Xamal na rek waajal na ko, fonkoon na làmb ji, bëggoon na làmb ji. Ah, yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
L'épineuse question mooy li ma ko tuddee. Si askan bi yëpp ak ahlu làmb naan est-ce que préparé ngeen ko pour mu ñëw?
Waaw, préparé nañ ko lépp li nga xamante ne moom la làmb laaj, te préparé nañ ko ak mbokkam ak ay xaritam ak am di jàmm, rawatina na géej ak yëpp nekk si ginnaawam. Donc vraiment waajal nañ ko, di ko ñaan Yàlla nag bis bi le jour ji Yàlla may ko ndam.
Tey boo gisee également tey ni bis bi mel, Guédiawaye yëpp daal koy wuy si def benn union, message bi lan la?
Waaw, parce que gis nga tey Guédiawaye yëpp ñëw nañ, champion yëpp ñëw nañ ci làmb. Kon nag vraiment, ah, suñu devoir def nañ ko. Yàlla dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mottali ñu am ndam, incha Allah daal ñu
Mënuma laa ñàkk a yëngal en tant que ndaanaanu làmb, day gaaw wala day yéex?
Waa, làmb la boo xamante ne daal waajal nañ lépp li ci war, dinañ ko def. Bu waree gaaw dina gaaw, mu ngi dépendre ci Lac de Guiers.
Maanaam pare ngeen si tous les plans.
Mu ngi def làmb ji, mu ngi dépendre ci Lac de Guiers. Bu ko neexee yéex, bu ko neexee gaaw.
Maa lay jaajëfal, ñu lay jaajëfal baax. Maa lay.